Bàyyi ngor kese moo leen fa bàyyi. Mais da ngay toog ba weer dee, duñ la fay. Am na ñoo xam ne ils sont à un an d'arriérés de salaire, 5 mois arriérés de salaire, parce que état moo leen étouffé. État amul, xajul ci kenn. État warul jël doole bi mu yor di ko xeexee ay investisseurs ñu nekk seen réew, toog fa, bëgg seen réew, créer ay emploi. Nga jël doole bi naan da nga leen koy xeexee, parce que yow ba ngay def sa révolution, nee nga ñoom ànduñu woon ak yow. Fan nga ko teg? Pour la ñuy ànd ak yow? Ils sont obligés ñu ànd ak yow. Dañuy liggéey de façon professionnelle. Ñu àndoon ak yow, ñoom nga yëkkati suñu alal di leen ko jox, di leen ko séddale. Yow yaa ko moom. Ni ñuy waxee nit ñi ñu rendre compte, ñoom nañu xam ne ñoom it buñ fi ñëpp bu fi bu fi ñeneen ñëwee, ils vont rendre compte. Le pouvoir n'est pas éternel.
D'accord.
Il faut le rappeler.
Ma mënaguma laa bàyyi, Binta, parce que am na beneen mbir boo xam ne xew na ci marche pacifique boo xam ne bëggoon nañ ko organiser pour la libération de Lat Diop. Gis nañ bu Farba bi jàlloon na, mais keroog bi ñu bëggee def marche fële ca Guédiawaye, préfet autorisé wu ko. Laajte naa nag, def investigation, ñu ne amoon na tamit ñeneen ñu bëggoon marche le même jour. Donc xam naa préfet bi finalement yëpp la annulé, donc peut-être pour que trouble à l'ordre public bañ a am. Peut-être.
Armada police bi ñuy génne pour ñoo jàpp benn journaliste wala gendarme. Loolu mënuñu sécuriser, Organiser l'ordre public ba du dem.
sécuriser ñaari marché.
Sonko mi annoncé benn rencontre, benn meeting. Un terrain meeting le 8. Moom am na autorisation?
Ah, xëy na balaa le 8 dinañ ci am lu ñu leer.
Moom, est-ce que am na autorisation? Balaa ngay annoncé benn meeting ci benn place, day fekk nga am autorisation foofu. Ça veut dire que moom mun na fa dem rek sans autorisation aussi. Après, on va nous faire croire que am na autorisation. Pour lan? Pour lan waa Lat Diop bëgg a marché, ñun leen du ngeen fi marché? Mais loolu bu fekkee foofu ñuy wax kiiwul, baaxul. Mais changement d'itinéraire am na te dañ ko defal ñu bëri. Du dëgg? Dama ni Lat Diop moom dañ ko jël rek sànni ko, rey ko, parce que xam nañu nu mu meloon. Combat biñ ko bi ko Sonko teg ci kawam, ñëpp xam nañ ko. Loolu la du moom moo ko waxoon. Xam nga Sonko moo annoncé les couleurs avant ñëpp. Ñi ñuy jàpp ñëpp, ku ne wax na la ne yow mii dinañ la jàpp. Moom moo koy wax de. Moom ku ñuy jàpp, moom moo koy annoncé, moom Sonko, te dañ lay jàpp, sànni la ci prison bi. Il a fait avec Farba, il a fait avec Lat Diop, il a fait avec beaucoup de gens, te ñoo ñëpp dugal nañ la ci prison bi. Dama ni suñu liberté publique yi, bu ñu ko salfaañe ngal la waaye, ndax ñoom loolu lañ doon jooy. Préfet yi nañu xool askan wi te xam ne askan wi bu ñëpp demee, ñoom ñoo fiy des. Te bésu élection si la ñu xam ne askan wi moom moo yor souveraineté.
Alors
Kenn yorul souveraineté ci askan wi, ci réew mi, lu dul lu dul le peuple.
Alors gis nañ aussi Aïssatou Diop Fall Mu def sortie ci kaaw BND. BNDE sax defoon na communiqué moom it pour leeral, mais faw ñu taxaw tamit ci sortie Aïssatou bi ak kaddu yi mu yëkkati ak li nga xamante ne wax informé na ko opinion bi par rapport ak structure bi.
Aïssatou tamit wax na ne combat politique la, dañu bëgg a dal ci kawam parce que ils ont essayé, xam nga, moom tamit tëj ko par tous les moyens. Elle a gagné son combat au niveau de la Cour suprême. Bàyyiwuñu Aïssatou parce que Aïssatou aussi du wax lu leen neex ñoom. Te ñoom, wax naa la ko, boo waxul lu leen neex, dañ lay faagaagal. Donc on n'a jamais vu benn banque boo xamante ne day ñëw jàpp nit ki parce que nee nga yow kii na la fay 49 millions léegi léegi nii, nga ne ko dañ lay jël yóbbu la devant le procureur pour xawma détournement de xawma lan. Ban banque mooy li war a liggéeyee loolu? Mais moo tax ñun ñëpp suñu xel tey ci BND. C'est une envie, benn envie de nuire la à une personne. Moom la ñëpp déduire bi Aïssatou génnee, et ce n'est pas normal. Aïssatou aussi, elle a créé son groupe. Groupe la bëggoon créer. Elle a expliqué devant la presse que dafa bëggoon créer école, créer groupe, mais ñii bu ñu ñëwee, y a plus de moyens, étouffé nañu ñëpp. Soo amul convention ci kii nag ngay liggéey. Ñu bëgg a jël BND ne ko nit ki moom bañul fay. Tu as eu 100 millions de dettes, nga fay 50 millions, dugal nee na ay garantie. Yow banque bi si boppam d'accord na, nee na dina la defal ba 10 ans léegi nga fay. Nee na à partir de 1er janvier la waroon commencer di fay pour dem maintenant yeggali les 49 millions. Ñu jékki saay rek ne ko non, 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 léegi tu payes les 49 millions. Loolu tam lan la? Envie de nuire, envie de fermer la bouche à Aïssatou Diop Fall.
Loolu kese moo fi nekk, parce que Aïssatou Diop Fall daf leen du wax ci ñoom jàmm, te ñoom ku du wax ci ñoom jàmm, bu soobee Yàlla sa gémmiñ gi dinañ ko tëj. Loo créé woon dinañ la ko étouffer. Taag ñu dégg ko mu wax ndeysaan, nee na bu mu fay salaire sax problème la. Wàññi na sax ses employés parce que amatul convention, amatul dara. Xeex nañ ko ci YouTube bi ba li mu daan am amatu ko. Xeex bi ba kañ? Xeex bi pour lan? Mais de quoi a peur ce régime? Lan la ñu ragal? Lan la ñu tiit? Nañu ko wax. Yéen defagu leen fi 2 ans, mu mel def ngeen fi une éternité. Sénégalais yëpp a ngi wax, ñi leen àndoon ak ñoom sax genn wàll gi yëpp nee nañu vraiment ñi bett nañu, parce que amuñu woon projet, amuñu solution, amuñu dara. Seen solution ak seen projet moo yóbbu nit ñi ci prison kese moo fi ne. Nañ ko wax te dee.
Alors Binta, amoon nañ un réel plaisir dalal la. Moo bàyyi la nga tàggatoo ak internautes yi.
Plaisir partagé.
Prochaine fois. Ak tamit lan ngay tàggatoowee vu la situation actuelle, lan mooy message?
Plaisir partagé. Ñëw fii wax mooy sama mission, ndax journaliste laa. Sama xarit yi, sama sœur yi, sama mbokk yi may wax noppil bul wax, jaru ñuy sonal seen bopp. Nee naa leen ba may wax di rangale samay photo, di ma tifaare, di ma wax lu ñaangu te xamaluñu ma ko. Dama xam fu ma teg sama tànk. Je suis dans la constance. Nee naa leen bu ma neexoon def na ñëpp. Bu xëyee suba, boo xëyee suba ñuul kukk, bu guddee nga weex taal. Am na fi ñiy toog ci plateau yi di wax naka sudul noonu, bu guddee dañuy dem waxi leneen. Su ma sañoon def na ñoom, mais Sénégal rek moo ñu ñor, Sénégal moo ñu jaral lu ne, parce que Sénégal dañ ko indi foo xamante ni dañu yaakaaru ni ñii bu ñu ñëwee dañuy continuer. Jaru woon projet, jaru woon solution, jaru woon presse plan de redressement, jaru woon tous. Xam nga lan la woon? Fekk nga ko fii, yóbbu ko fële, keneen bu ñëwee noonu la. Loolu mooy indi développement. Mais doo fekk nit ki liggéey ba fii ci li ngeen nekk nii di utiliser yépp, ka ngeen di wax da ngeen def da ngeen koy yóbbu haute cour de justice, moo ko liggéey. Te lan ngeen liggéey ci réew mi? De 2 ans jot na, ñu ngi wàcc élection 2027. Lan ngeen fi liggéey? Ban programme ak ban bilan ngeen di wax askan wi pour waxaat leen ñu voté leen pour les locales? Amul. Donc gis nga li fi ne mooy ñii nañu revenir à la sérénité. Gis nga lii taxul nit ñi ragal de, parce que lu ñu bëgg mooy tëj gémmiñu nit ñi, bu kenn wax seen incompétence bi, ñëpp gis ko ne pat bu ñu wax ak askan wi. Loolu nag bu ñu ko bëggee du ñu ko am ci journaliste bu mel ni man ak keneen ak keneen ñi nga xam ne dëgg rek moo leen tax a jóg. Ndax bu robinet ubbee, bëgguñu rus. Bëgguñu sénégalais yi neewoon ñu yaa doon wax tey lii, bu subaa yaa ngay wax lee.
Mais ci biir gouvernement bi nee nga liggéey bi dafa des, mais noo gisee acte yi maître Bamba Cissé di posé?
Maître Bamba Cissé, yan acte lay posé? Moom bi mu ñëwee, c'est vrai que mi ngi ne dafay def désencombrement.
Génnee na sax benn communiqué di wax ne ñi nekk ci.